Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alif laam miim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini su'aala wal xisaaba bi jaahihi al-aziim.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bu tedd bu màgg bi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Tey di sunu 70eelu jataay ak ñett, di sunu 70eelu tur ak ñett, 70eelu salaatu ak ñett ci buntu alif bi. Sunu salaatu tey mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alif lam mim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini su'ala wal xisaaba bi jaahihi al-azim. Kon salaatu googu lañu ànd ak yéen tey, muy salaatu goo xam ne mi ngi ci Muxaddamatul Xidma, nga xam ne jëmmi salaatu gi rek tagg yonent bi nekk na ci, julli ci yonent bi nekk na ci, ñaan suñ borom nekk na ci, kañ suñ borom wéetal ko nekk na ci, tawassul moom itam nekk na ci. Te mbokk yi, xam ngeen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko def xibaar ne moom da koy def ak ay malaakaam, soog ñoo digal ne nañ ko def. Nga xam ne dafay farata, dafa war ci képp koo xam ne gëm nga Yàlla nga julli ci moom. Te julli ci moom nag bari na ay ngëneel lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa teg sama xabru, sama Rawdu, benn malaaka moo xam ne fu nit jullee ci man, malaaka moomu ne ma diw doomi diw, tudd turu ki julli ci moom ak turu baayam, julli na ci yow. Kon ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi ëpp la lu muy dégg aw turam. Te yonent bi nee na ki gën a yey ci man yawmal qiyaam mooy ki ëpp lu mu julli ci man. Te julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama dañoo ëppante doole, rawante ni nga xamee ne ñi ko defar nañ rawante, nañ sutante, noonu lañ rawante. Moo tax julli ci yonent bi bu Sëñ Tuubaa defar, kooku tiyaabaam kenn kenn xamul nu mu toll. Ndax Sëñ Tuubaa nee na sama aada, lekk ak naan samay aada mook jaamu Yàlla sang yu baaxee ñoo tolloo. Waaw, kon kooku nga xam ne nelawam wala lekkam wala naanam aadaam daal mook jaamu Yàlla ak sang yu baax yi ñoo tolloo. Kon kooku ak jaamu Yàlla am nu mu war a toll, kooku ak julleem ci yonent bi nu mu war a toll. Moo tax salaatu gi Sëñ Tuubaa defar boo ci julli tiyaabaam kenn xamul ni mu toll. Kon sunu salaatu tey gi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad alif lam mim. Yàlla Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad bi nga xam ne alif lam mim la. Ñetti tur yi nag, tur wi am nañu ko indi boole ko ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Am na ñuy wax tamit ne la gën a siiw mooy ci asmaullahi taala la bokk, ci tur Yàlla yi la bokk. Waaw, nga xam ne kon day mel ne kon daa bokk kon ci turu Yàlla yi nga xamee ne dañ koo tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla am na ay turam ci asmaullahi alhusna yuñ tuddee yonente bi. Lu mel ne ar-rauf turu Yàlla la, lu mel ne ar-rahim turu Yàlla la. Waaye gis nga ci laqad jaakum ñu melal ñaari tur yooyu yonente bi.
Harisun aleykum bil muminina ruufun rahim. Kon loolu lañ cee wax, mooy am nañu wax ne turu yonent bi la, waaye am nañu wax ne turu Yàlla la, waaye bokk ci turu Yàlla yi nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko koy tuddee. Comme ni mu nekkee ci turu yonent bi ñu ne muhaymin la, wala ni mu nekkee ci turu yonent bi ñu ne ruuf la, wala ñu ne rahim la. Kon alif laam miim wax jooju moo ci am. Am na ñu ne turu yonent bi la, am na ñu ne turu Yàlla la, waaye nag ba noppit bokk ci turu Yàlla yi nga xam ne mënees na ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon lu mu ci mën a doon rek, alif laam miim mi ngi noonu nag. Alif laam miim nag boo demee ci mufassiroon yëpp lañ ci wax mooy Yàlla moo xam lim ci namm, Yàlla moo xam lim ci namm. Waaw, firi bi moom téere yu bari indiwuñ ko. Waaw, kon daal lii lañ ci wax, benn turu yonent bi la. Am na ñu ne ci asmaullahi la bokk, ci turu Yàlla yi la bokk, waaye nag mu bokk ci turu Yàlla yi ba noppi nag mu bokk ci turu Yàlla yi nga xam ne mënees na koo tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Alif laam miim nag sëñ bi def na ci lu bare bare, sëñ Tuubaa liggéey na ci lu bare bare. Am na xasit gum tënkee alif laam miim, alif laam miim taat siin miim. Mu nga jël alif laam miim ne awrasta abdaka wa jaaraka alkitaab yaa maahiyan anhu jawaalibal itaab. Yàlla doon loo nga sa jaam bi, doon loo nga sa dëkkandoo bi alkitaab mooy téere ba, yow mi nga xam ne yaa far sa jaam bi lépp luy bijji ak yeddeel. Laam ga laqantani fahamtani abqaytani rabaytani bika kama raqaytani. Yàlla sànga ma, déggloo nga ma, desloo nga ma, yar nga ma, ni nga ma nekk nga xamee ne tarxiyaa nga ma. Miimik alif laam miim mallaktani hadaytani safaytani baraxtani indal wara safaytani. Yaa ma moom loo, yaa ma gindi, yaa ma saafara, yaa ma wéral, waaye yaa ma tànn ci biir nit ñi, ci biir mbindeef yi. Mu jëlaat alif laam miim ne laqa ne axfayta li dikraka inda naas wa suntani xan xiyalal xannaas. Alif ak alif laam miim, Yàlla jox nga ma sa dikkar bi sama Alxuraan fa nit ñi, wala nëbbal nga ma sa dikkar fa nit ñi, te ñoŋal nga ma pexem saytaan yi. Laam gi laqaytani mahabaqa in saramada wa bi xayaati tubahil humada. Dañu nga ak man ànd ak des ba faw te sama dund ci lañ cantkat yi di puukare woo. Miim gi nag madaxtani inda xiyaari jundika yaa man jaaltani dawaa man indika. Tagg nga ma fa sa tànnee fi armée bi, yow Yàlla mi nga xam ne yaa ma def diirub jamono ci doppetu ma ne fi yow. Amaan na bay yum tënkee juróomi is bi Baqara nga xam ne alif laam miim wa isaa laqoo sa yaqoolu waskuru tilka rusulu. Alif laam nga moo tàmbalee akramanil akram wal xabiiru wali fu aadi baadaral masbuuru laa yantaxi nisyaanun aw xufuulun li wa badri maa lahu ufulu maha uyubiya basirun bil xibaat wa saara saxtifa jaliyan lii kabaab. Kon alif laam miim mi ngi noonu. Mu fas yoon yëpp dañu allahu aalamu bi muraadihi, Yàlla moo xam lim ci nam. Su ma bañutoon nag su li mbóot naa ci ñëw ci alaaqa bu xóot bi mu am ak Cheikhul Xadim, waaye lii ñu ci wax doy na. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy alif laam miim, sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Waaye nag maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci barkeb yonent boobu, ci dara jaam ci laa lay ñaanee sunu borom nga fegal ma as-su'aala, mooy laaj, te mooy laaj ci bàmmeel.
Nga fegal ma laaju bàmmeel. Bàmmeel nag ku fa dugg dañ lay laaj. Loolu Alxuraan saxal na ko, ay ahadis yu jóge ci yonent bi saxal na ko. Nga xam ne nit ki saa yu wàcc liggéey bañ denc ko, ca la ñaari malaaka yooyu ñëw di ko laaj. Loolu Buxaari génn na ko jële ko ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu faatoo bañ dugal ko ci bàmmeelam, ña ko doon suul wan ko ginnaaw, day dégg seen teppi teppi dàll yi. Su boobaa nag ca la ñaari malaaka ñëw toogloo ko, di ko laaj nag lu jëm ci luy diineem, lu mu wax ci yonent bi, lan mooy téereem. Ba tey Abu Daawud ak Alxaakim ak Albayhaqi jël nañ ci Usmaan Ibnu Affaan radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ suulee nit néew ba noppi, na ngeen fa taxaw sàkkul ko njëggal, te ngeen sàkkul ko Yàlla dëgëral ko, ndax ñu ngi koy laaj fi mu toll nii. Yonent bi wax na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci xan Abi Saïd al Xudri, mu ne yonent bi nee na yéen nit ñi na ngeen xam ne xeet wii dañ leen di nattu seen bàmmeel. Nit su faatoo bañ denc ko, ba ñi ko doon denc tasaaroo, ñaari malaaka dana ko dikkee togloo ko ba hadis ba jeex. Kon as-su'aala googu mooy laaj yi nga xamee ne moom la ñuy laaj ci bàmmeel. Sëñ bi nag nee na Yàlla nag ma ko fegal ci barkeb, ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yemul foofu de, mu tegaat ca wal xisaab. Maa ngi lay ñaanit ci barkeb, ci daraja yonent bi nga fegal ma al xisaab, te mooy réglé yowmal xiyaam, kenn bañ maa réglé. Te yowmal xiyaam nag Yàlla dana taxawal jaami, laaj leen seen jëf, ndax lu baax la woon wala safaan ba la woon. Seeni wax tamit noonu, ginnaaw ba ñu jëlee seen téere ba noppi, nga xam ne jullit bi ak yéefar bi, nit ak jinne, lu dul ñi nga xam ne ñoom lañ ci settee. Xisaab googu nag, rek la googu lu sax ci Alxuraan la ak sunna ak ijmaahu ahlu sunna. Te Yàlla mooy kii méngoo rek la googu. Lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuhu yu'adhibkum bihi Allah fa yaxfir liman yashaau wa yu'adhibu man yashaau wallahu ala kulli shay'in Qadir. Inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Kon mi ngi noonu. Fa amma man uutiya kitaabahu bi yaminihi, kuñ jox sa téere ci sa wetu ndeyjoor, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, kooku dañ ko isaab isaab woyof, wa yanqalibu ila ahlihi masrura, mu dellu ci aw nitam kontaan. Waaye wa amma man uutiya kitaabahu waraa sahrihi fa sawfa yad'u suburan wa yusla sahira. Moo tax jël nañ ci Aïcha hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari yu ak Muslim net nañ ko, wal lafsu lil Muslim. Yonent bi nee na bu yowmal qiyaamee ku Yàlla rek la dëgg-dëgg dal na mbugal. Man xuusiba yowmal qiyaamati xuddiba. Nee na Aysa dina ma ne ko ah, ndax Yàlla waxul fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira? Mu ne ko loolu du isaab de, loolu ard la rek, loolu dañ lay gaaral sa jëf rek. Waaye man nooqisal xisaaba yowmal qiyaamati uddiba, ku Yàlla rek lay càmbar say mbir dëgg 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 dëgg, faw mu mbugal la. Lii mi ngi ci Sahih Muslim. Moo tax sëñ bi nag nee na kon Yàlla nag nga fegal xisaab ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na, wala Tirmisi bi nett na jële ci Aïcha, mu ne dégg naa yonent bi mu ne man nooqisal xisaaba halaka, ku Yàlla càmbar say mbir dëgg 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 al ko. Nee na ma ne ko Yàlla moo ne fa amaa mun uuti kitaabu yaminihi bàgg ci fa sawfa yuhaasab xisaaban yasiira. Mu ne ma loolu al ard la, waaye bokkut ak rek la googu. Kon jullit ñëpp dañ leen teewal yawmal xiyaam, say jëf ak say wax yépp sun borom dana la ci xisaab, dana la ci réglé.
Yéefar yi tamit ñoom itam dañ leen réglé yamal xiyaam. Kon xeeti ràmm nag, xeeti réglé yu bari am na yowmal xiyaam, xeeti xisaab yu bari. Waaye nag am na ñooñ nag moom dañuy dugg àjjana te deefu leen xisaab. Sëñ bi nag nee na nag ma fegal xisaab. Kon xisaab ëllëg lay am ca bis penc ba. Nit ñëpp la ñuy xisaab yowmal xiyaam, ba mu des ñenn ñoo xam ne Yàlla moo leen settee defal leen ngëneel, ñoom duñ ca bokk. Nga xam ne ñoom dañuy dugg àjjana, duñ leen isaab, duñ gis mbugal. Moo tax Tirmisi yu nettali na jële ci an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne bi aaya bi wàccee la tusalunna yawma idin ani nahim, bu yawmal xiyaamee xéewal yëpp dañ leen ko laaj. Ñu ne ko waaw, yow yonent bi Yàlla bi, gan laaj, gan xéewal lañ ñuy laaj? Danañ leen laaj xéewal gi ndax sant ngeen ci, wér gi la Yàlla jox ndax sant nga ci Yàlla, delloo ci Yàlla njukkal, sécurité bi la Yàlla jox ndax delloo nga ci Yàlla njukkal, wërsëg wi la Yàlla xéewale ndax delloo nga ko Yàlla, xéewalam yooyu ba xam cant ga ca war def ngeen ko. Moo tax Tirmisi yu nettali na jële ci an Abi Barasata al Aslami, mu ne yonent bi nee na yowmal xiyaamee nit du jéggi benn tànk lu dañ koo laaj dundam gi fan la ko jeexal, ay jëfam ci lan la ko jëf, alalam fan la ko jëlee ak fan la ko dugal, yaramam fan la ko ràppale. Allahu akbar. Yàlla nag xéewal yi mu la jox dana la ko laaj. Ndax xéewal yi da nga koo jëlee fu lew te dugal ko ci àqam, ak it nag ndax sant ga ca war def ko, ak it da nga koo jëlee fu lewul ba noppi def ko fu jaaduwul. Loolu yëpp def na ko laaj. Kenn ku ne dañ la laaj xéewal yi nga amoon ci àddina ndax ci lu lew la woon. Soo paree ci laaj boobu ñu laaj la ba xam waaw léegi nag lu lew la, ñu laaj la ndax santoon nga Yàlla ci xéewal googu, ndax daa nga dimbali ko topp Yàlla ci xéewal googu. Yowmal xiyaam nag rek la ga ñaar la, xisaabu ard. Loolu nag ñi gëm Yàlla dëgg ñoo ko jagoo. Dinañu laaj seen jëf ak seen xam-xam ak xéewal leen Yàlla xéewale, ñu tontu tontu boo xam ne dina ubbi dënn, saxal seen lay. Buñ ko laajee nag ay bakkaaram, mu reconnaître bakkaaram, bu ko defee Yàlla suturaal ko, baal ko. Kooku nag moom kenn càmbarul ay mbiram, dañu koy gaaral ay jëfam rek mu reconnaître, Yàlla jégal ko. Am na ñoo xam ne Yàlla neen bakkaar sàngam ba ngeen koy def nu mu demee, nga ne ko ah Yàlla maa ko defoon de, mu ne la na nga ko defoon ci àddina ma suturaal la ba kenn yëgu ko, noonu laa la koy suturaale tey. Bu ko defee nag ñooñee mooy ñi nga xam ne dañoo jële seen téere yomal xiyaam seen wetuk ndeyjoor. Ñooñu moom àddina lañ jëm, mbugal mucc nañ ci mbugal, am nañ tiyaaba. Kon benn bi mooy al ard rek, nga xam ne waa ji dañ ko isaab daal, gaaral ko ay bakkaaram, mu reconnaître ko, sun borom jégal ko. Kon ki gëm Yàlla danañ ko isaab, waaye isaab bu woyof lay doon. Buxaari ak Muslim nett nañ jële ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla dana jegal ab jaam ba mu jege ko. Yàlla ne ko ndax bàkkaar sàngam xam nga ko ak bàkkaar sàngam? Mu ne ko aha kay, waa lii de maa ko defoon. Kooko jàq tiit ba jàpp ne nag léegi kon alku na. Sun borom ne ko na ma la ko suturaale woon ci àddina, tey noonu laa la ko suturaalee tey. Bu dee nag naafiq yi nag ak yéefar yi ñoom, ñooñu mooy fa yuqaal ashaadu haulaai alladina kaddabu ala rabbihim ala laxnatullahi ala zalimin. Ñooñu ñooy am xisaabu munaqasa. Bu njëkk bi jullit ñi di am mooy xisaabu Réglé gi nga xam ne moom xisaabu ard la. Bu dee yëfari ak naafeqe nag, ñoom ñoo am xisaabu munaaxasa. Yàlla ci lay càmbar dëgg dëgg mbiru yëfari ak ña ko soob ca ñi wéetal Yàlla, ñi gëm Yàlla te defoon ay bakkaar. Yàlla guddal seen isaab, jafeel ko ngir seen bakkaar yi yu bari. Bu dee nag ñi gëm, ñi mooy Yàlla te bokkoon ci ñi gëm Yàlla, am na ci ñoo xam ne nii dañuy dugg sawara diir bu soob Yàlla, suñ borom génne leen fa, dugal leen àjjana. Kon xisaab mi ngi noonu, waaye sëñ bi daal nee na far man nag ma fegal man xisaab boobu rek la googu daal man nag ma ko fegal. Te loolu sëñ bi wax na ko feneen, nee na sakartuhu ala firaqi al xisaab wa jaxlihi kulliyati xayra xisaab. Sant naa Yàlla ci tàqale googi ma tàqale goog réglé man sëñ Tuubaa, ak suñu borom def gi mu def sama lépp di gën gi sàkku tiyaaba. Kon salaatu gi mi ngi noonu, Muhammad alif lam mim saat, boo ko adadee valeur numéro comme 3565 la. Loolu nag boo jëlee tur Yàlla wi di waaxidu moominu da lay jox 155. 155 moo tolloog waaxidu moominu, boo ko multiplier par 23 moo lay jox 3565, tolloog valeur numéro gu salaatu gi. Ba tey boo jëlee tur Yàlla wi di xannaanu ak waliyu, xannaanu ak waliyu moo lay jox 155, boo ko multiplier par 23 moo lay jox 3565. Salaatu gi fukki baat la ak juróom-ñaar, 84 xaraf la. Salaatu gi nag comme neex mën nga koy sikkar 17, comme neex mën nga koy sikkar 84, comme neex mën nga koy sikkar 71 tollu alif lam mim, comme neex mën nga koy sikkar 92, comme neex mën nga koy sikkar 66, comme neex mën nga koy sikkar 163 mu tolloog Muhammad alif lam mim, comme neex mën nga koy sikkar 3565. Képp kuy saxoo salaatu gi di ko def, sun borom dan la mbugal, dan la musal ci mbugalum bàmmeel. Sun borom du la mbugal ci bàmmeel. Salaatu gi képp ko taxaw moom di ko def, sun borom du la mbugal ci bàmmeel. Bu yemal xiyaameet kenn du la régler moom salaatu gi ci lu wér, ci lu wóor. Képp ko saxoo moom di ko def, duñ la laaj ci bàmmeel, duñ la mbugal yemal xiyaam. Lu wér wér la. Moo tax salaatu yi nekk ci xidma, am na ci salaatu yu doy waar, am na ci salaatu yu doy waar, am na ci salaatu goo xam ni nit jàngal na ko nit ko faatu, gént gis ko, mu ne ko li nga ma jàngal de, lu ma jëriñee lu ma jëriñee noonu fii ma nekk, gisuma lu mel noonu. Képp ko am nit néew bu faatu, néew, képp ko am néew nga jàngal ko salaatu gii, duñ ko mbugal ci bàmmeel, duñ ko laaj ci bàmmeel, duñ ko réglé yamal xiyaam. Moom salaatu gi, allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin alif lam mim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini su'ala wal xisaaba bi jaahi azim. Kon nag ma fegal ci barkeb yonent bi laaju bàmmeel ak réglé ak yawmal xiyaam bi jaahi azim, ci barkeb yonent bi. Yonent bi mu ne tawassulu bi jaahi fa inna jaahi indallahi azim. Di leen def tawassul ci sama daraja, sama daraja lu màgg la fa Yàlla. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وآله وصحبه وكمل بجاهه ما كان من أفعالي وأقوالي وعقائدي ناقص